Jógal woyaat maam Seex Sidil Muxtaar, yow géwalub daam Basiiru Lo ndam. Jógal woyaat maam Seex Sidil Muxtaar, murid yi jóg leen déglu ma wax leen lu leen bégal yéen ci Sidil Muxtaar. Murid yi jóg leen déglu ma wax leen lu leen bégal yéen ci Seex Sidil Muxtaar. Bu ngeen xarawloo ne cell dégloo Sëriñ Basiiru Lo wayaat Sëñ Maxtaar. Géwël bu dee way na way ku dul moy te yaatu ay may ne Sidil Muxtaar. Kookaa di jàmbaar ja doonu jàmbaar, jëfam rafet kaar moom Sidil Muxtaar. Moo ñàkk caaxaan te yegg aw yoon, mës la jëfuk neen moom Sidil Muxtaar. Rafet na fii nii te seen lu dundiin jekk na wàcciin moom Sidil Muxtaar. Juddu ba rëy na, jikko ja mat na, te jëf ji rëy na moom Sidil Muxtaar. Mbàkke di maamam, Seex Sidil Muxtaar Mbàkke di maamam, diine ngor ak jom li lay cosaanam. Yéem naa Sëñ Maxtaar di su ko gàkkal, Seex Sidil Muxtaar di su ko tuutal. Yàlla ko waajal moom Sidil Muxtaar bam ne bërët jóg ba nim defee mag lum jëf mu jub jag moom Sidil Muxtaar moo rawetum xel. Seex Sidil Muxtaar, Seex Sidi Muxtaar, Seex Sidi Muxtaar. Def leen ni ñu màggal Seex Sidil Muxtaar borom Mbakke Kajoor. Moo rafetoon xel te yaatu woon xol, mës la xëccoog pal moom Sidil Muxtaar. Dëddu woon na dëkkut te yoon na mukk, daraam du sikku fa daam Sëñ Maxtaar. Tabla bu teddoon bu xërte man gan lewet na baaxoon moom Sidil Muxtaar. Du kaf du caaxaan du ree du ñeetaan, safaana ku neen daw na Sëñ Maxtaar. Doon te doylu Seex Sidil Muxtaar, doon te farlu fu mu toog di déglu buur moom Sëñ Maxtaar. Julee ka sëlmal ak xëy di werd ak xëy di gontal Bàmba ka amata dal na Sëñ Maxtaar. Julee ka sëlmal ak gonta kay xëy xëy di gontal Bàmba karaamal dal na Sëñ Maxtaar. Yaatu le nay kër, tànnoon na waa kër, dégg na waaw góor. Est-ce que Sëñ Maxtaar Bàmba gërëm na, yónneen gërëm na, Yàlla gërëm na Seex Sidil Muxtaar. Bàmba gërëm na, yónneen gërëm na, Yàlla gërëm na Seex Sidil Muxtaar. Qur'aan gërëm na, lislaam gërëm na, yoon wi gërëm na Seex Sidil Muxtaar. Ba faf ko sargal, ba faf ko ndokkeel, ba faf ko ñaanal moom Sidil Muxtaar. Jaaraama yaaram, jaaraama yaaram, jaaraama yaaram, aka amoon jam li ñoo bam xam lu fes Sëñ Maxtaar di kan di alim di ngeen gi muslim murid mu rëy gëm ba mooy Sëñ Maxtaar. Te dël te dallu na yaa ka farlu te yàgg weelu buur yow Sëñ Maxtaar. Ana borom bi leeral barab bi te ful njaboot gi faawu Sëñ Maxtaar.